Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ayca Aliou, ginnaaw bañ nuyoo mbokk internet yu Bawal TV yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen béggee, nee na leen fi actualité nekk dañ koy jëli ji waxtaanee ko. Ku ne xam na ni tey la point de presse ki nga xamante ni mooy Gouye Gui, l'adversaire de Ada Fass. Mu ngi noonu moom Gouye Gui yegsi na, ma nga sol kap, yor mburu, yor baluk tengseem, ma ngay waxtaan ak turandoo ba. Ma nga noonu day def njàppal benn benn wala lu muy def. Turandoo baa ngoog ci wet ga. Ma nga noonu moom bébé Gouye Gui, ndeysaan, ñu ngi koy sottil sël mu na ca. Ma nga noonu jóg na, ma nga ànd ak i mbokkam, am na lu ñu koy jox, ma ngi koy raay. Ma nga sol maillot GFC, ndeysaan. Hey Gouye Gui, le roi du simpi, ma ngay saafante gaay yi. Hey Gouye Gui, mi ngi xam fu mburoom kii soulagé, kii yëgut lu bari de. Mu ngoog. Ayca Gouye Gui, siyaar nan de.
Voilà, sant nga.
Mu nga noonu, yegg si nga.
Ah, sant Tyson.
Gouye Gui ngoog. Ma ngay soccu Aliou.
Ñëw.
Mbër naa ko, mbër na.
Aliou, Gouye Gui ngoog. Gouye Gui ngi noonu. L'adversaire de Ada Fass yegsi na. Nee naa leen lamb ji la 30 la foofee ci arène nationale, Albourakh Events taxawal ko. Ma nga noonu moom Gouye Gui. Lan lay def ba léegi? Ma ngay wax ak gaaya. Ma nga noonu, mu ngay ñëw. Aliou, Gouye Gui ngoog. Ma nga sol maillot GFC numéro 10.
Gaa yi noonu di dox di ñëw.
Mu ngoog di ñëw moom Gouye Gui, ndeysaan. Mais li ma jaaxal, Gouye Gui mburu la indaale, mburu di xamp. Ma ngay ñëw. Gouye Gui ngi noonu. Ma nga ànd ak turandoo ba bébé Gouye Gui. Aliou ñëwal, maa ngi lay xoolal, ñëwal rek. Yow maa la gérer kaay. Mu ngoog. Gouye Gui ngoog. Turandoo baa ngi koy xàllal. Ma nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Ndànk ndànk. Ay ca dox yéen ñi ci kanam. Ma nga noonu moom Gouye Gui. Ndeysaan, ndeysaan. Hop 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 hop. Aliou ñëwal. Ma nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Gouye Gui ngoog, Aliou yéegal. C'est tot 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 tot.
Waaw, ma nga noonu. Non, guy gi bari nan fi de. Guy gi bari nan fi. Ma nga noonu moom guy gi. Nii la.
Nee naa la guy gee ngi nii.
Guy gee ngoog.
Guy gee ngi nii.
Ma nga noonu. Hop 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 hop. Guy gee ngoog. Guy gee nga noonu, yegg si na Aliou. Ndeysaan, ndeysaan. Xoolal monument di Guédiawaye, ma nga ca wetam. Ma nga noonu moom Liiru Jaan. Guy gee nga sol maillot GFC, def ca numéro 10. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu, toog na palaasam. Ma nga noonu mbokk yi, ndeysaan, ñu leen di fàttali rek làmb ji le 30 juin la, di dimanche bi di ñëw foofee ci arène nationale. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu. Ma nga noonu. Hop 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 hop. Guy gee ngoog. Guy gee nga noonu, yegg si na Aliou. Ndeysaan, ndeysaan. Xoolal monument di Guédiawaye, ma nga ca wetam. Ma nga noonu moom Liiru Jaan. Guy gee nga sol maillot GFC, def ca numéro 10. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu, toog na palaasam. Ma nga noonu mbokk yi, ndeysaan, ñu leen di fàttali rek làmb ji le 30 juin la, di dimanche bi di ñëw foofee ci arène nationale. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu. Ma nga noonu. Hop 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 hop. Guy gee ngoog. Guy gee nga noonu, yegg si na Aliou. Ndeysaan, ndeysaan. Xoolal monument di Guédiawaye, ma nga ca wetam. Ma nga noonu moom Liiru Jaan. Guy gee nga sol maillot GFC, def ca numéro 10. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu, toog na palaasam. Ma nga noonu mbokk yi, ndeysaan, ñu leen di fàttali rek làmb ji le 30 juin la, di dimanche bi di ñëw foofee ci arène nationale. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu.